Sol yaakaari jam ni kenn du moom. Billaay wallaay, kenn ku ci nekk dama bëgg fi nga nekk murid dina kenn ku ne jërëjëf Sëriñ Touba sa biir xol, te muy loo xamante ne bi loo yëg la. Sëñ Ousmane, bëgg naa ngi bil ma ligne bi ci 88 628 08 18. Ku dugg, li ma bëgg rek nga wax ko mooy jërëjëf Sëriñ Touba. 88 628 08 18, na murid yi dugg jaayanteeg Sëriñ Touba Xaadim Rasul. Ku dugg rek neel jërëjëf Sëriñ Touba. Loolu laa soxla tey. Ni ma ko yëgee nii, xam gëm naa ne noonu ngeen ko yëgee borom Touba. Ndax nag wallaay azim, waa ji wax na ko de, nee na mat nanu ndey, mat nanu bàyyi. Borom 18 safar, borom sant gi, ki ne ñëw leen ngeen santale ma Yàlla sunu borom. Bu ko neexoon balay sa mu def ko moom kese, ndax li mu bëgg am na ko ba pare. Dañ ne Sàmba mën na kanamam, Sàmba mën na ginnaawam, Sëriñ Touba mën na kanamam, mën ginnaawam. Cantam gii bu ko wootul woon sax, ni mu ko bëggee la koy amee. Waaye yërmande gi, baax gi, bëgg dimbali mbindeef yi moo tax mu ne ñëw leen ngeen santale ma suñu borom. Ay waay, màggal gii lu ci waay am, nee naa leen na ko ci def. Jaayanteeg Sëriñ Touba nag, ku jaayante xam barke borom Touba mooy waaja. Nee naa leen 88 628 08 18, dugg leen ñu jaayanteeg borom màggal gi, borom safar gi nga xamante ne bi tubaarkàlla moo ne woon wàcc naa wàccaale ku ma yaakaar, kookoy Sëñ Touba Xaadim Rasul. Waaye maa ngi ziar bu baax nag sama mbokk taalibe yi nga xamante ne bi ñoo nekk foofu ca diwaanu Thiès, tubaarkàlla, nga xam ne bi sëñ Xaadim Guèye ñu ngi koy nuyu, moom it di ko jox wàccuwaayam. Sëñ Moustapha Diouf nekk foofu ci diwaanu Joal, ñu ngi koy ziar bu baax a baax a baax. Waa gaar bu ndaw aussi, sëñ Samba Ndiaye, moom it ñu ngi koy ziar. Di ay murit nag, macha Allah, di dugg saa su ne di participer, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax. 88 628 08 18, ku bëgg a dugg rek daal di jaar ci bu mu jokkoo boobu, daal di ñëw santale Serigne Touba, ndax sant gi commencé na depuis le premier safar. Kon nag produit yaa ngi nii, encore une fois nañ ko bàyyi xel, Lafimex avec Warga Eita, waaye ak li nga xam ne moom mooy ay corne boppam yi nga xamante ne bi macha Allah lu mucc ayib la. Waaye nee naa leen vite fait c'est bien fait, ànd kook ay produits yu mucc ayib. Moom it pompe baa ngi fi, maanaam couche yi nga xamante ne bi du côté sanitaire mi ngi fi pour jigéen ñi, pâte dentifrice baa ngi fi, tubaarkàlla. Li nga xamante ne aussi moom mooy huile la xamu lotion boo ko.